Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Lépp la laaj, bëri lépp la. Lépp la laaj parce que bëri dof la.
Seen wax ji moo ñuy bëgg a soof.
Déedéet, du waxi dof.
Ban écurie nga bokk?
Non, non, Boucher. Déedéet, man bu mu attaqué sax.
Ban écurie nga nekk?
Alma kii bi, alma pare-brise bi. Alma pare-brise bi. Alma pare-brise bi rek. Alma pare-brise bi.
Waxi dof ngay wax, waxi dof.
Coow coow la rek. Coow mënul weesu bàyyi dee na.
Bo Boucher, Boucher. Boucher, Boucher, Boucher. Boucher.
Coow mënul weesu bàyyi dee na.
Barke borom Touba doon.
Merci, waaw, merci.
Barke borom Touba.
Jërëjëf.
Pawlish daw na. Pawlish daw na. Pawlish daw na pa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Seen wax ji dafa ñuy bëgg a soof.
Combat bi daa commencé. Pawlish, mais Pawlish daa daw. Pawlish daa daw.
Seen wax ji dafa ñuy bëgg a soof.
Man daw ma, xale laa.
Góorgóorlu na góorgóorlu. Li ma koy ñaan mooy bisu combat bi, su arbitre soufflé na taxaw. Dinaa la may nag, dinaa la may 30 secondes ne la Pawlish ba nga ci biir arbitre bu soufflé eh kaay. Su ma la woowee deux, ndax xaaral rek may ko ma wax ko. Su ma la woowee deux fois ñëwoo, dinaa la fekk fa nga nekk, dinaa la duma, dinaa la jàpp, dinaa la daan.
Dama koy bëreloo di kaf ak moom, di bëre ak moom, di daw, di ko mbéj, di ko coos, di ko mbéj, di ko coos, ba sama xel dal ma daan ko.
Xam nga ñii seen combat yombul woon. Njëkk nañ ko fee bëgg a dox. Sottiwul. Pape Abdou Fall dañ koy gërëm di ko sant parce que lu neex rek la xam. Ada Fass Zarko fi mu nekk nii amul làmb ju ko gën a mag ci Sénégal. Ada Fass Zarko moom la àdduna bi yëpp di xaar. Bu ñëwee toftal ci Ñanko ak Pawlish Mbaye mooy àdduna mooy stress moom dootul am ci réew mi. Kon Pape Abdou Fall dañu koy gërëm bu baax, waaye kenn du Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo xalaat initiative bi taxaw ci ba combat bi am.
Combat bi naka policier arbitre. Combat bi naka policier arbitre, policier. Waaw, affaire la. Nan ut policier mu arbitre combat bi. Combat bi waaw.
Te waa CNG nañu daal sapeur.
Nañ voilà.
Man naka waa douane arbitré parce que ku indul fraude ñu lay la fraude am na ci làmb tey da ngay indi fraude yow.
Yow ban écurie waxoo, ban écurie nga nekk de?
Farmane 1 moom 2.
Waxi dof moom mii moo fi ànd ak Kéba mu nekk Faramaren 2.
Daa ñaaw, ànd ak Kéba daa ñaaw de.
Loolu Dama koy kii daa ñemee xeex, kii sañ naa jàkkaarloog man di joor ay coup.
Yow bu xeexee.
Dama koy daan moom kay na yaru bu ma li gën mooy na yaru ma ñëw jàpp ko daan ko, jàpp mbër mi yaru daan ko. Man maay diriger kii xal ngi du ma bëre ak moom muy diriger, man maay diriger combat bi, maay xool ni ma neexee ma defee ko noonu. Su ma neexee daan ko ci digg géew, su ma neexee daan ko ci saako yi, nu ma neex laa koy daan.
Ñaar ku mag.
Kii gisoo vidéo mook Papa Thione, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mag la.
Papa Thione kii la mujjee defal, kii la mujjee defal.
Billaay wallahi laa la wax, du wax ji du bari parce que xam naa ne damay dem train léegi nii teero bi ma ba teero bi lañ entraîné. Non, ñoom mënuñu faa jël parce que moom.
Nee na moom booy bu xeexee nee na mu duma la bu bëree mu
Ban xeex lay xeex moom?
Mu la
Xeex abi dur waay, abi bi duroon lool, xel mu dal la.
Kii loxo mi jotul loxo mi gisoo.
Ñaata? Dafa dijj dijj.
Mais sax ngaa jàkkaarloo moom.
Barki sëñ Mamadou ma daan. Xaaral kii may woo sama sëriñ bi, allo. Marabuka.
Acca Boucher, lan ngeen di tàggatoo?
Ah.
Lan ngeen di tàggatoo?
Waaw, di santaat Fallou Ndiaye bu baax moom mi nga xam ne moo tëgg làmb ji, di sant Pape Abdou Fall encore une fois, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, naan ko Ada Fass Zarko yàlla na ci yàlla def ndox bu sedd, ndax combat boobu xam nga àdduna nga koy xaar te lu àdduna du xaar rek ñëpp dañ ciy teg seen bët. Kon yàlla na ko yàlla saafara ba mu am ci jàmm, ñu bëri ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Combat Ñanko ak Pawlish nag dina ci neex, xam na dina ci waaw dina yëngu. Waaw, mais
Nag ni nga gis boo mu sax alaaj mën na cee bëreeg am diise buuse bëreeg ceeg jokkel.
Waaw, gis nga loolu.
Ah, lu mën a nekk la de.
Waaw, ay surprise yu bari mi ngi ci am lycée mi looloo ko fi indi woon pour moog Alaaji Mbay, te man xam naa ni sa géejawaal dëkk moo mën Alaaji Mbay 100 000 yoon. Li ma takkoon ba daan Alaaji Mbay laay tekki rek jox ko, yomb na.
Maag Jokkel moo gën a tapet ci àdduna, gën a yomba daan, nga naa ma lan.
Non, mën naa nekk de, mën naa am de.
Waaw, Fatima, ñu ngi bëggee ci yow, di la kontaane, kontaan ci li fi xew nii, xam nga. Di encouragé ñànku teel nañoo xuloo te demaguñ fenn, man a ñoo war a ànd lamb ja. Maa ngi jéggalu frère, xam nga. Di kontaan ci ñëpp, émission bi nice na parce que Fallou Ndiaye ñu ngi koy bëggee. Ndax combat bii mu jël dugal ci combat bii mu ci dugal nii ak yeneen surprise yoo xam ne mën na cee juddu, loolu dañ ko koy santee rek, di ko gërëmee. Di gërëm tamit sama sponsor yi nga xamante ni dama bëgg ñoo jàppale ñànku Faramareen. Barke Serigne Bamba, gauche droite, borom kër dabaax mu di service Tafa Diop, dama bëgg mu ñëw jàppale ko. Yaa ngi dégg, Prince Koumé, dama bëgg mu ñëw jàppale ki nga xamante ni nii mooy ñànku Faramareen. Sama nijaay Aline Diaw ñaan na ñëw jàppale ñànku Faramareen. Comprendre Du yaakaar dafa gaañu.
laa bëgg mu wayal ma combat.
Du doom ji Xaadim, waaw.
Waaw, non, saa yi mayoo ma réglé kii mayoo ma réglé ko.
Yow fi ma la làq soriwul. Yow fi ma la làq Yow fi ma la làq soriwul.
Fi ma la làq soriwul. Fi mu nekk nii am nga combat.
Kan laa amal combat?
Am lycée.
Yow xam nga la nga war a def. Da nga war a dem États-Unis ñëwaat pour kii xam ne yéen ñaar kii ngeen.
Parce que États-Unis la ma yebee.
Man tamit loolu rek laay tiit li nga dem États-Unis, mais garaaw ñu ngi gërëm ñëpp. Waa di woo ah combat bi jigéen ñi nar a gis loo xam ne man xam naa ne damay bëre combat bi jaare fa chaque combat ñu tëggal ma combat, chaque lamb dañ may tëggal ñëppay. Waa te ñun dañuy def forte de mobilisation diggante yëmbal la ñuy déparé Malika, Kër Massar, jël ñaay bi ñëpp xam nga guddi guddi yëmbal ñu daan Pawlish, ñu tegal ñu programme bu leer naa ñuy daan di daan par combat la ñuy def daan. Waaw, loolu la ñuy def. Ànd ak sama gars yi fii gi nga ñoom sëñ Modou, ah ñoom papa, ah ñoom.
Sëñ Modou ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Sëñ Modou ku fi jaay sant bu baax moo la ko jaay. Ay santem faalewul secousses, faalewul doodaan, ay ponom du xotteeku, du tireeku, du fat. Boo ñëwee rond-point Canada, sëñ Modou fa ne di jaay pneu yi. Wax naa leen lu mel ni midi, ku jëndee pneu feneen wala sant yaa xam, ñëw leen sëñ Modou.
Waaw, li xam nga nit ku ne da ngay am wéeruwaay ak wootowaay. Di ci woo sama yaay Bisu Jagana première. Séeri Ibu Ndaw bi première. Di woo.
Bisu maa ngi koy woo, bisu tam man tam maa ngi koy woo.
Di mun na woo Bisu, man maay woo ñaan ko da ngay woo kenn. Di woo Awa Balde.
Di woo Awa Balde moom tamit woo naa ko, bul ki ngay woowaat du ma ko woo, waaye Awa Balde moom woo naa ko.
Awa Balde soo nekkul ci moom.
Awa Balde sa yoon newul ci moom.
Di woo Waly.
Baba Thiam maa ngi koy woo ak Waly Seck, maa ngi woo.
Di woo Awa Baba Thiam, di woo Waly Seck.
Di woo Pape Diouf.
Di woo Pape Diouf.
Matar Diop suba teel.
Maa ngi woo Matar su yow kii mooy wax waxoo kii mooy wax, maa ngi woo Matar Diop suba teel. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax maa.
Maa ngi woo Ndiaga Oro.
Waaw, Ndiaga wool ñëpp.
PDG maa ngi lay woo Ndiaga Oro.
Ñu ngi woo Ndiaga Oro.
Bu baax maa lay woo.
Léegi ñun ñi ñu war a woo dinañ jël suñu vidéo.
Président Doro Gueye maa ngi lay woo ci combat bi, jàpp si.
Doro Gueye suñu
Doro suñu yëf la.
Boy damay damm lii bàyyi.
Yow fekk na yëmbal nga dëkk.
Mais xam nga la mooy problème, ñii dañuy tudd noonu mais amuñu accès, ñun dañoo am accès.
Ñan amuñu accès?
Da ngaa baax.
Yow mën nga xeebaate.
Di woo Birane Ndour.
Yow luy accès? Yow accès mooy téléphone. Ñun yor nañ numéro yi. Yor nañ numéro yi. Yow bàyyi ni nga mel. Luy oto? Ah, affaire oto ak affaire extérieur, yow yàlla mooy yow yàlla. Allahu akbar. Oh, kon dara nañ xeex ak ñoom.
Maa ngi woo Birane Ndour.
Waaw, bu baax bu baax.
Ndour Mbergar.
Maa ngi woo Youssou Ndour, maa ngi woo Youssou Ndour baayam.
Di woo Ismaïla.
Birane maa la ko njëkk a woo, Birane PDG borom bureau bu sedd bi, maa ngi koy woo.
Maa ngi woo Abi Ndour.
Ismaïla Baas.
Di woo Ismaïla Baas.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Waaw.
Maa ngi woo Pape Diouf bu baax.
Maa ngi woo Ismaïla Lo.
Soxna Aydara.
Di woo sama yaay Soxna Aydara.
Waaw, wool ñëpp. Bul bàyyi kenn.
Maa ngi woo nag.
Soxna Aydara woowu ma la.
Kenn na des ma woo ko muy laaw, yow laay woo nag. Kii nag dof xel a koy daan du waxi dof parce que dafa dof.
Ala Ndiaye woo ko.
Di woo Aziz Ala Ndiaye.
Maa ngi woo Baye Ndiaye Masata.
Di woo Papa Ndiaye.
Aziz ah.
Di woo Ndiabi.
Ñu ngi woo ñëpp ñoo xamante ne nii dañoo bëgg ñànku Faramareen.
Xaar ki may woo nag mooy daj maa ngi woo président de la république di ko wax.
Abdou Diouf maa ngi woo Abdou Diouf.
Maman Marème Faye Sall ngay
Macky Maa ngi woo sama yaay Marème Faye Sall.
Maa ngi woo sama yaay Marème Faye Sall.
Amadou Khalil.
Amadou Sall maa ngi lay
Di woo Amadou Sall nag, maa ko Amadou maa ngi lay woo nag, alhamdulilah. Amadou maa ngi lay woo, di woo sëñ Abdoulaye Diouf.
Bàyyil micro bi, bàyyil
Bàyyiwul micro bi, bàyyiwul micro bi, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko. Pawlish looy daw?
Sama ordre bi ko tekki
Wool ma sëñ Abdallah.
Sama ordre bi ko tekki di woo sëñ Moustapha Sy Diouf.
Sëñ Abdallah.
Abdoulaye Diouf.
Maa ngi woo sama sëñ Fallou Rahman, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, di woo Abdallah Diouf, maa ngi woo sëñ Xaban, maa ngi woo sëñ Modou Ndir, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, jàppaleen ci combat parce que kii comme wérul formam bii nii Su ma daanee rek àddina yëpp yàqu, bàyyi ma. Li may tax may ñaanlu mooy combat bi ñu daan ko ngir àddina man maa jàpp, parce que su ma xoolee ba kii daan ma, sama àddina yëpp day yàqu. Wax dëgg Yàlla, lu ci nit man na ko ci def laa war a suuli wasalaam. Yàlla maa ngi lay woo.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.